Bëreeg nit moom day ñëw mel ni maanaam moom moo jàpp tànk yi, waaye boo ko bu meexee sax mu toog, parce que dafa mel ni dafa am ku toog ci suuf sugu jàpp tànk bi. Tey bu ñu koy wax tey da nga naan loolu mënta ne.
Demal seetaani combat Sakho Dior Boy Niang, tànk bii leen jàppate mais bii la yëkkati. Bu ko làmb du caaxaan.
Du caaxaan de.
Làmb du foo.
Wallaay dëgg la.
Modou Lo daa ñaanlu ba yaram fendi. Modou Lo barki dem fi la fekk.
Waaw.
Bi mu boo di duma pëlmaris gi.
Waaw.
Daan ko.
Waaw.
Daroon for gàllaajame di.
Waaw.
Biñ koy jox victoire dañ koo fekk muy sëgg.
Muy sëgg.
Waaye nag Modou Lo li muy def nii ku ko ci roy. Aywa yéen bëri ndaw.
Yaa xam.
Bu leen takk gàllaaj.
Lu la si fekk.
Ada Fass bu la neexee bul bëri Eumeu Sène bul takk gàllaaj, bul ñaanlu. Diop 2 bul takk gàllaaj. Liss Ndiago bul takk gàllaaj. Ñëw leen ngeen bëri si seet.
Ba xam.
Bu la Sénégalais yi jàppee waaw waaw, boo xëyee suba sax doo jóg. Gàllaaj nekkul da nga koy takk rek pour bis bi.
Léegi Thierno, li ma lay laaj mooy Modou kon est-ce que jiituwul kon Sa Thiès, comme li ngay wax ne souvent mbër jiitu moromu mbërëm tey ci ndam jiitu ko lu bëri, est-ce que jiitu amul foofu kon seen diggante?
Aar sa bopp. Non, maanaam ci mystique Modou Lo bu njëkk bi yaramam daa fendi te Modou Lo état la.
Waaw.
Ñu ko bëgg dafa bari de.
Fii ba Guinée Bissau moom foo tourné di ko waajal moom dinañ ne.
Ñu ko bëgg daa bari. Modou Lo booy bëri moom daa metti.
Waaw.
Da nga dem ci sëriñ sax di ko ñaan loolu ko Modou Lo lay bëril, joxe fa turam ak lépp, ndeke sëriñ ba lu lay rey képp lay def.
Lay def.
Parce que ñi ko bëgg dafa bari. Gis nga weexal sa nawle du la tee weex. Chaque jour moo wax ko. Modou Lo ak Sa Thiès ku man sa morom dóoral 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 ba mu tëdd. Bu ma xëyee suba damay lekk yàpp. Li def liggéey sama liggéey. Waaye du tee ñun li nga xam ñu wax ko. Mais nag li ma jaaxal mooy Boucar. Sa Thiès man benn ba combat bi commencé ba léegi ñaari yoon laa ko mas a gis.
Mu ngi entraîné nag.
Waaw, am na loolu la mais Loolu laay wax
Gis naa ko dem de.
Mu ngi entraîné
ngénte Balla Gaye ay photo laa gis ci moom.
Waaw.
Ak bi mu demee signature, ak bi mu demee signature ba Canada gisaguma ko bët ak bët, bëgg na laa mujj de. Waaye waa kër Modou Lo yi tamit ñoo ne ma. Comme ni ñu communiqué barki démb Serigne Ndiaye seetaan naa ko, nee nañ bëgg nañ combat bi.
Serigne Ndiaye kay wax na ma léegi léegi kay ne sax ma koy tooñ naan ko yaa ngi ci àll bi wala yaa ngi Dakar wala bàyyi ngaa génn, mu ne ma àll bi bu kat mun ko ba ma dañuy dem de, ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Waaw, lamb combat royal la de, du jaaxaar de, surtout koo xam ne magam dalaa daan ñaari yoon.
Waaw.
Sa Thiès nag bii mooy dernier chance am, loolu la gars yi wax.
Ci làmb.
Combat bii ah Eumeu Sène may na ko chance.
Mooy dernier chance am kay.
Ah waaw kay.
Ah ca kaw waaw.
Lu tax nga wax loolu MK?
Ah mais lamb bu xoolal booy fi nekkee Franc ay grand frère yëpp bu ñu ko mayee chance da leen a daan.
Daan nappaaje dem yoonam.
Siteu ay grand frère yëpp bu ñu ko mayee chance da leen a daan.
Balla Gaye
Sa Thiès rek la fi ay grand frère may chance mu échec. Mu ñëwaat beneen grand frère mayaat ko chance. Daa war a ñëw wane fulla fayda jom ñëw prouver.
Mais est-ce que loolu du nekk pression aussi si Sa Thiès kon?
Non, mooy li ma la wax rek, comme Sa Thiès war na am comme esprit de comme lii quoi.
Esprit de dépassement.
Sportif quoi. Waaw, war na ko am.
Am mental de fer.
Bañ a yen boppam combat bi ñëw comme Modou li muy def mu def ko. Bañ a yëgal dara yaramam.
Mais nag problème nag mooy kenn du Modou Lo sa waay.
Non, Modou c'est le meilleur. Boucar chaque jour dama koy wax. Modou c'est le meilleur lamb. Man sama gëm-gëm boog.
Waaw.
Dootul amaat mbër mu mel ni Modou faar na.
Du yomb de.
Man boog man en personne sama gëm-gëm. Man loolu laa gëm.
Mbër bu yëgul succès.
Déggoo ma ne la man.
Nangoo entraîné. Parce que aussi Modou Lo.
Ba pare mooy roi des arènes, roi des arènes boo xam ne boo ko fekkee muy entraîné da ngay yaakaar ne kii roi des arènes la soxla.
Moo mën boy yi.
Da ngay jàpp ne kii dafa ba tey ji dafa soxla titre roi des arènes te moo ko yor ci loxom.
Loolu moom yombul moom Sénégal.
Ah Boucar, yoo xam dëgg rek Boucar, roi des arènes yi fi jaar yëpp nii ma wax yow seen dex yaa ngi lang de.
Moo dañ am biir.
Déggoo li ma la wax, roi des arènes yi fi jaar yëpp seen dex yaa ngi lang.
soow yeeg kilib Ko bàyyiwul moom day am biir moom.
Barke Seydina Muhammad.
Waxuma roi des arènes sax. Mbër yi toog ay 5 mois bëriwuñ rek.
Bëriwuñ
Dañuy yor biir.
Yor biir Boucar.
Modou Lo ah. Modou Lo Boucar mën naa am lu ne ci làmb. Daa yaatal ñëpp. Li mu am nii moo ko liggéey de.
Moo ko liggéey de, yàlla xam na ko.
C'est vrai aussi.
Gars yi nag Gars yi nag pare saa yi nag nit am dara liggéey ko ñu naan liggéeyu ndeyam.
aussi soxor aussi ah wax dëgg fa ne yàlla. Waaw.
D'accord, liggéeyu ndey am na, jigéen sax du liggéey. Jigéen day nangu.
Waaw.
Waaye liggéey sa bopp ah am na de Boucar.
Li ma bëggoon laaj.
Nit loo doonul taalibeem, sëriñam doog munoo koo doon. Liggéey lañ koy tarbiya waaye yaa ngi ni xëy xëy toog fii Boucar. Daj ay coono dem nga ci àll bi fu ne voyagé nga fa.
Fu ne, waaw.
Yor sa moto. Ah caaxaan baaxul waay.
Balla Gaye combat bi ñu naan ne pour juillet.
Ren moom man yaakaaruma ne Balla Gaye.
Ah grand Iba loolu la wax de, grand Iba moom nee na pour mu def année sabbatique toog mais.
Su ma ko
gars yi nee nañ Balla day bëri juillet de.
Su ma ko yoroon de du bëre ren.
Ndax lan?
Waaw, li nekk ci yaramam est-ce que génn na Boucar?
Daa am na ci yaram bi.
Ah supporteru Balla Gaye daal yéen laay waxal. Bañ leen mu bëree ren. Xam nga man ñoo nekk samay xarit supporteru Balla Gaye.
Waaw, am na ñu ko bëgg de.
Keroog bi Siteu daanee Balla Gaye ba 4 heures du matin maa ngi mocc. Ku ma woo ma ne la muñal làmb noonu la di dalal seen xel.
Di dalal seen xel.
Wallaahi dama ci am ay xarit di.
Ndeysaan.
Galaay kii xam na ko ma nga Espagne Balla Gaye rek la bëgg.
Ndeysaan.
Keroog bi Balla Gaye daanoo tuutee mu dee woo ma di ma ne ko dalalal sa xel. Dem naa ba naan ko sax est-ce que duñ bëri waat làmb ji. Dem naa ba koy wax loolu.
Ngir bëgg lu ko neex.
Ngir bëgg lu ko neex.
Balla daal bu doon maay mooma man. Su ma nekkoon moom wala ma bokk ak moom.
Waaw.
Dama naan ko demal faju ji ba wér.
Ba wér.
Comme que daa gaañu.
Waaw, surtout.
Na faju ba wér.
Balla Gaye.
Waaw, non, li ko wax rek, man loolu, man moom vraiment ci laa ànd quoi, waaw.
Mais na dem entraîné ji, loolu problème fii la leneen amatu fi.
Waaw, mais Bougar, loolooy wax ji nag. Gis nga, xoolal, dama la benn affaire. Balla daa am ñu ko bëgg tey la rek tax bu doon daanu 100 fois tamit, bu ñëwaatoon arène nationale day feesaat, bu signature du tee maam Balla ay supporter am toppewuñ ko ngir ay defet ak yu mel noonu, dañ ko bëgg teel rek tax moom moo war a xam loolu.
Ay nit dañ doon ñëw naan ko Boucar TV da laa bañ.
Waaw, gars yi loolu.
Surtout bi ko boo ñaa daane.
Kaa ma la benn Bougar, Bougar, xoolal, Bougar.
Ma ne Balla entraîné wul. parce que lamb tamit, mais loolu Mbër kay boo entraîné wul, ñu ne diw diw entraînement.
Lamb moom Lamb moom bu fekkee da ngay wax ci lamb.
Da nga bañ diw.
Lamb bu fekkee da nga ciy wax.
Waaw.
Di coor lu neex nit. Doo wax. Bu fekkee da ngay wax ci lamb di kaa ma la benn affaire, man Balla moo gën a nekk sama xarit moo la de.
Waaw.
Ma wax la ko tey nga xam ko, Balla mu Yàlla xam ne démb xam ma waa démb.
Waaw.
Ñoo añandoo maag moom. Ñoo añandoo, am na benn affaire boo xam ne sax moom moo ko may, bëgguma tur ci, bëgguma tur turam. Comme moom moo gën a nekk sama waay quand même.
Waaw.
Xam nga dañu waxtaan rek.
Waaw.
Mais daa war a dem entraîné ji. Bu fajoo ba wér.
Waaw.
Li ne ci moom bu génnee, comme li Ceddo wax, daa war a dem entraîné ji, mu xam ne moom daa bokk ci làmb.
Man nee naa Balla Man nee naa Balla fekk génnul def sortie, def interview, défaite bi da koy topp.
Xam daa am cër ci làmb.
Fekk génnul dem entraîné ji, wone ne tey pare na si défaite bi ci leneen leen ni défaite bi da koy elli topp ba léegi nii tey.
Bougar, te kaay ma wax la benn affaire nag de.
Waaw.
Yàlla xam na ni billaay walaay wa taalaay, Balla Gaye gis nga bu nekkaatee ci ay entraînement comme tey Guédiawaye 100% bi dafa war a ñëwaat. Parce que tey ñooñu ñoo ko mën a may doole.
Parce que déjà am nañu bés mi ngi war a bëri combat royal.
Waaw, dafa war a génn. Parce que moom defet bu ne am na fi. Defet moom bu ne am na fi. Gën a bees la rek moo am, mais gën a ñaawle amul.
Kenn du daanu ba dee.
Comprendre nga?
Waaw.
Li war moom ci moom ci jëmam jooju, xam nga la bu fajoo ba wér, mu génn takkaat dal yi dem entraîné ji, mu xam ne dafa am cër ci làmb te dañ ko bëgg. Ay supporters am toppee wuñ ko ay defet ak yu mel noonu. Suba suba bu ñëwaatoon arène Non, loolu teguñ ko fenn.
Kon ñu naan daa war a bàyyi moom. Boo ko bàyyi nañ ko def suuf.
Déggoo yi ma la wax, Balla Gaye ay morom ñoo ne ci làmb, ay Eumeu Sène ak ay Modou Lô, ñii ñëpp ay morom lañ.
Waaw.
Ay morom ñoo fi nekk, magul ci kenn, ay morom ñoo fi nekk. Des fois trop trop nag du ñàkk day dal nit, mais moom moo war a génnaat sala tokkaat dal yi dama entraîné ji waat, xam ne lu ko entraînement mënul may ay galaaj ak yi mënu ko ko may.
En tout cas nag avant Avant ma bëri Siteu, Balla Gaye entraîné na de.
Na dem entraîné ji, loolu l'essentiel bi quoi.
Ni sox, ah waaw, daa am lu xew.
Waaw, mais mooy comme li Ceddo wax rek, njëkk jóg daa am. Bougar.
Njëkk a jóg, waaw.
Njëkk jóg daa am, njëkk jóg a am.
Mais si nekkul Balla aussi dafa naag woon, dafa gëmu ne Siteu ñi buñ takkee samay bët, takk samay loxo sax maa ko mën.
Mais Bougar Bougar, est-ce que 100 % Balla Gaye gëmati na mystique?
Waaw.
Ah.
Wala est-ce que li ko mystique jaraloon jaral na ko ko?
Non.
Jamono ji ñu toll.
Làmb nag da lay jaral de.
Kii Balla Gaye xol bee rafet. Thierno Gueye wax na ma ko.
Ah, loolu laay wax.
Nee na moom le boo.
Balla moom xool bi moom Bougar. Non, foofu xoolal foofu Ceddo may ma tuddi.
Waaw.
Li mu wax nii dama ci ñëw, Yàlla xam na ni Balla Gaye bu fekkee cadre xool rek mbër, gisuma làmb ji mbër bu ko gën a xool, man gisuma ko.
Non, nit ku baax la. Man boog si li ma woon, li ma jot a gis moom ku baax la, wax dëgg fa Wax dëgg nit ku baax la.
Laa ilaha Gisuma ko laa la wax man. Gisu, c'est le meilleur xool. Gisuma mbër bu ko gën a xool.
Waaw, ku baax la dëgg Yàlla.
Ku baax la.
Waaw, waaye nag dafa yéex.
Ñi mu gën bëri na de, an Dafa laa quoi.
Dafa yéex. Dafa laa du joxe du joxe.
Yow loo mën a wax ci Balla Gaye, Tyson?
Balla Gaye.
Ah, Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye mbër la. Ku naan Balla Gaye daal du mbër, yow mi yaa nekkul mbër. Waaye Balla Gaye ku daan Yékini ngay daan Tyson sama turandoo. Nga am na lu ma gën a métti Waaw, lu ma gën a métti moo ma ko teg kay.
Daan Baboy, daan Moustapha Gueye.
Kon kay góorgóorlu jël revanche.
Bu ñu fekkente loolu kay amul wérante. Na toog ni rek ba ma ñëw. Waaw, bu toogee rek ma ñëw, ah day jeex de. Waaye daal comme gars yi daal bëgg nañ ko te bàyyul.
Waaw.
Na gën a entraîné rek, ndax Balla Gaye moom ñëpp ko bëgg moom. Ndax daa bokk ci lam.
Ndeysaan.
Ndax bu duggee moom ci nga xam ne kii mbër la.
En tout cas champion la. Mais daal li nga wax rek daal, sa waay daal daa war a dem, gars yi neen daal pour mu dem takkaat daal yi daal.
Mooy yoon de, daa war a dem takkaat dali, entraîné, jaar fu mu doon jaar. Ni mu def gars yi, ni mu doon def gars yi ba ñëwaat, na defaat noonu rek.
Yow nooy entraîné yow chaque jour, ñaata séance ngay def nii nii nii?
Nii nii nii.
Waaw.
Ñaar laay def, damay dem salle, bu ma xëyee dem géej ak contact.
Da ngay xëy fajar dem géej?
Non, ngoon maa bi laay dem géej.
Ah, ngoon maa ngay dem géej contact quoi.
Waaw, fajar gi laay dem salle.
Fajar gi ngay dem salle.
Laay dem salle, waaw.
Après door a liggéey.
Door a liggéey, waaw.
Boo liggéey ba ay 18 heures nga door a dem géej contact.
Man door a dem géej, waaw.
Ah.
Man daal bëgg na gars.